Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboole mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci waxtaani koor gi nga xam ne ñu ngi koy def bi koor gi tàmbalee ba léegi, ñuy jël ñi Yàlla bëgg di ko jàngat. Borom bi bu ne Yàlla bëgg na, ñam ca teg ñu daal di xam ñan la, di jàngat melokaan yooya ngir ñu mën caa bokk. Kon tolloon ci muñ, Yàlla bëgg na ñiy muñ, wallahu yuhibbu sabirin, Yàlla bëgg na muñkat yi. Jotoon nañ cee jël benn dars, tey ñu continuer ci. Borom bi tabaaraka wa taala dafa soññee ci alquranul karim ay soññee yu bare bare bari ci ñuy muñ. Mu ne: yaa ayuha alladina amanu sbiru wa saabiru wa raabitu wattaqullaha laallakum tuflixuun. Mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen day, muñ leen, isbiru, muñ leen. Mooy ñetti façon muñ jama waxoon yépp da cee am. Muñ ci nattu yi ñuy dal ak jafe-jafe yeeg metit yeeg yépp, muñ ci bàyyi lu xaraam, muñ ci defe ci topp Yàlla, mooy jëfe ndigal yi. Wasaabiru, kooku moom mooy muñ gi nga xam ne dafa am masalan koy ci jàmmaar lool, comme ki nga xam ne dafay xeex ak nit, kooku dafa laaj mu muñ ci xeex boobu koo koy xeex ak moom ba du daw, ba mën a jàmmaarloo ak moom. Wa saabiru wa raabitu, loolu mooy bépp balaas boo xam ne jullit ñi dañ ko war a garder ba yéefar yi duñ fi mën a jaar, ñu dem sax foofa di garder foofa. Ndiki noonu daal sax ci topp Yàlla, sax ci ay ndigalam, sax ci bàyyi tereem. Leer na nee na nag wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla, la'allakum tuflixuun, ndax bu ngeen ko defee amaana ngeen taxe, kon da ngeen taxe. Kon foofu borom tabaaraka wa taala gis nga mi ngi ñuy digal muñ, ca fin ba mu wax ñu résultat bi, mooy muñ gi mooy tax kon ngeen mën a ragal Yàlla, mooy moo tax ngeen mën a texe, waaye mooy taxit ñu mën a gañe noon bi, mooy taxit ñu mën a sàmm suñu dignité, mooy taxit ba kenn duñu wàccee ci yoonu Yàlla, kenn duñu mën a wàccee ci yoonu Yàlla. Muñ googu mooy ñu ci mën a garder. Borom bi daal di ñuy ñëwaat: wa atiu llaha wa rasulahu wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Nee na topp leen Yàlla akub yonentam te bu leen di xëccoo, ndax kat loolu bu ngeen ko defee da ngeen di échec. Wa tadhaba riixukum, seen kàttan daal di dem. Mu ne nag wasbiru, na ngeen di muñ, inna Allaha maa sabirin, Yàlla day mi ngi ànd ak ñiy muñ. Loolu mooy ànd ak dimbalee, ànd ak xeetli, ànd ak ñoom ci tawfiqal leen, ànd ak ñoom ci ay mayam ak ci ak sàmmam, ci gépp ànd boo xam ne moom borom bi tabaaraka wa taala daf koy ànd ak ñi mu bëgg. Kon ñii di muñ, borom bi tabaaraka wa taala nee na mi ngi ànd ak ñoom. Loolu mooy mi ngi leen di dëgëral lañ nekk mook ñoom, ñoo ci bokk. Moom borom bi tabaaraka wa taala ànd na ci ak ñoom, dëppoo na ci ak ñoom, la ñuy def lu koy lu leen di indil ngërëmal Yàlla la, ndax ñi ngi taxawee ay ndigalam. Kon foofu gis nga aaya boobu, borom bi li ñu ci digal ba ci njëkk mooy topp Yàlla ak yonentam. Kon kooku loolu dafa laaj ak muñ, ndax topp Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy jëfi ndigal yi, bàyyi tere yi. Lépp lu ñu Yàlla ne aco, ñu ne aco, daal cay dem. Lépp lu ñu Yàlla ne déedéet, ñu ne déedéet, daal koy bàyyi. Kooku xam nga ne laaj na muñ. Wommatul Yàlla, wommatu goo xam ne duñ fekk mukk Yàlla ne ni nii la, ñun ñu ne du noonu, wala Yàlla dogal la muy dogal ci ay attey sharia, ñun ñuy wuuteeg atte yooyu di teg leneen. Loolu mooy wommatul Yàlla, nangul ko, Doon ay jaami Yàlla ci zahir ak baatin, jaami Yàlla yoo xam ne dañuy gëm ne Yàllaa ñu moom, moo ñu bind, kon ay jaamam lañ, waaye moom it moo ñu sañ a digal, te lu mu digle rek loola la mooy ndigal la, lu mu aaye loolaay tere. Loolu mooy topp Yàlla ak topp yonentam. Loolu ci li laaj muñ la bokk, rawatina buñ demee ba jamono ñay ñàkk a topp Yàlla akub yonentam di bari, nga xam ne yow may topp Yàlla akub yonentam da ngay wéet ci seen biir, ñu lay xoolee bëtu ko wuuteeg nit ñi, di la bëgg a xeex, ndax loola du leen arrangé mu am fa. Rawatina borom bi it digal la yow loolu nga nekk bul ci am, waaye digle ko woote ca, ñooña bëgg dañuy jóg ne la doo ko fi wootee, doo ko fi defee. Loolu yëpp indi na, dana indi ay coono ak i lor yoo xam ne ñii topp Yàlla léeg-léeg ña dul topp Yàlla danañ leen ko lor, fas yéene leen faa jële. Léeg-léeg sax mën nañu àgg ba rey leen ca, mbaa sax ñu dóor leen ca, mbaa ñu tëj leen ca, mbaa ñu toroxal leen ca. Yooyu yëpp da ciy am. Wa yaqtuluuna alladina ya'muruuna bil qisti min annaas, loolu lu fi yàgg la, maanaam di rey ñi nga xam ne dañuy digle ak maandu ci nit ñi, ñi nga xam ne dañuy digle lu baax nga dem rey leen, loolu yàgg na fi am. Kon loolu dafa laaj muñ. Mu ne nag wala tanaaza'u, te bu leen di sep di xëccoo ay mbir ci seen biir, di wuute, parce que ñoom jullit ñi daa bokk ci li leen mën a jox kàttan mooy seen kàddu doon benn. Duñ nangu seenum noon di leen tàqale, ñoom it duñ nangu ñoom seen biir yi leen di wuutale ci seen biir ci ay gisin yu bokkul ak yu mel noonu di leen tàqale. Loolu nag li ko mën a jox ay jullit ñu bokk nekk ci béréb mooy ñuy bëggante, di soppante ak it di bañ a xeebante, ndax koo xeeb moom mu xeeb la, te ku la xeeb rek ba muy tudd ngeen mën a doxante. Nit ki da nga koy jox cëram, mooy mu jox la cër, nga nawloo ko mu nawloo la. Waaye bu fekkee ne ab kuréel dañuy xeeb ab kuréel, wala diw mi day xeeb diw mee di, ndax xeebeel gi mooy waral muy jëf-jëfin yoo xam ne day tax kële mer, wala mu bañ ko, wala mu jóg sax def ko ab noonam, te yëpp fekk xeebee la ko indi. Way laa ki nga xeebul jox ko cëram yu bari doog ko def, waaye yi nga xam ne ay jëf la yuy wane ne kii da nga ko xeeb, da nga ko wàccee, da nga koy kii, yooyu mooy waral nit ki dem ba duutu mën a bëgg kam waroon a bëgg. Loolaay waral ñoom ñaar dem ba seen diggante ay jafe-jafe am ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doy na nit ki aw ay muy xeeb mbokkum jullitam, bi xasbi mri'in min ash-sharri an yaxqira axaahu muslim. Ndax xeebante googu moom daanaka boo dee xool problème yépp foofu lay faral di juddoo, mooy kii moo xeeb kii ba tax mu wax ko lu mu ko wërta wax, wala mu def ko lu mu ko wërta def, wala mu jalgati àqam, wala mu suufeel ko, wala mu toroxal ko, wala yu mel noona, ba loola la cay juddu di ci juddu ci ay jullit dem ba bañante seen biir, wala ñuy xuloo, wala ñuy waxante wax yoo xam ne jaaduwul. Kon mu ne bu leen ko def. Kon asbaabu tanaazu, bu dee ne Yàlla daf ñoo aaye ñuy xëccoo ko, xuloo ko, ŋaayoo, kon it ya koy indi yooyu it yu muy aaye la, te ya koy indi mooy comme li ma wax, mooy joxante cër ak yu mel noonu. Loolu buñ ci ko deful, buñ muñul ba loolu am, lan mooy am? Mu ne fa tadhaba riihukum, seen kàttan day dem, duutu leen doon ñoo xam ne da ngeen ni am kàddu, seen kàddu duutu tekki dara. Waaw, loolu boo ko dee xool tey lii ñuy dund ci réew mi mën na koo wane 100%. Réew moo xam ne nee nañ ña cay jullit 95% yi moom dana teg 95%, te lañ fi bëgg dara mënu cee am dara. Lan lañ fi taxawal loo xam ne moom la seen diine bëgg ñu taxawal ko ci réew mi, jullit ya taxawal ko? La ci njëkk mooy ñu dundal fi seen diine ba kenn du fi àttewoo lu dul seen diine ñoom, kenn du fi àttewoo lu dul kàddug Yàlla. Ndax taxawal nañ fi loola? Déedéet, mënuñ ko sax fi mu ne nii, mënuñ ko. Lu tax? Parce que seen kàddu du benn, dañoo tàqali ko ci seen biir, seeni pas-pas du benn, seeni jikko du benn. Ñoom seen biir dañoo doonaat ay kuréel ci seen biir yoo xam ne dañoo tàqale ko.
Kuréel bu ci ne da ngay dem ba sa yoon nekkul sax ci beneen kuréel ba, da nga koy xoolee sax ne moom bokku leen dara, te fekk yéen a waroon a bokk lenn lépp lépp, dara waru leen a war a tàqale. Kon jullit ñi li ñu war a njëkk a defaat mooy fexe ba kuréel kuréel yi di am ci seen biir ñu annulé ko, ba nga xam ne kàddu gi genn lay doon. Bépp jullit day yëg ne sàppe gi moom genn la, doonul ay sàppe nga xam ne ay kuréel kuréel fee, kuréel bu ne yëg ne yow sa mbooloo ñoo la arrangé, ñoo la intéressé, ña ci des yow sa yoon nekkul ca ñoom. Boo muccu sax tem nga dem bay noonoo ak ñoom, nga xam ne da ngay taxaw di jàmmaarloo ak ñoom. Affaire bi du noonu. Li ñu war a def mooy genn kuréel lañu war a doon, nga xam ne benn jullit bi daal boo kàddoo mooy kàddu mboolem jullit ñi. Loola moo leen di may kàttan. Loola moom fu mu amee rek nga gis kàttan taxaw, kenn du mën a taxaw di jàmmaarloo ak ñoom. Waaye heure bu ñu séparé woo seen diggante, kii jëm nii, kii jëm nii, kii jëm nii, foofa moom seen kàttan day daal di seey. Ak luñ bari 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 ci seenub lim, mais duñ tekki dara, dañuy daal di seey na sax. Kon yooyu yépp nga dégg mu wax foofu, li ko mën a joxe muy muñ. Moo tax mu ne wasbiru, na ngeen muñ, inna Allaha maa sabirin, Yàlla day mi ngi ànd ak ñiy muñ. Luqmaan ba muy dénk doom ja, borom bi tabaaraka wa taala dañu ko nettali ci alquran, dane ko yaa bunayya aqimi solaata wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asaabak inna dalika min azmi al umur. Yow sama doom, aqimi solaa, na ngay taxawal julli, wa'mur bil ma'ruf, na ngay digle lu baax, wanha anil munkar, na ngay aaye lu bon, wasbir ala ma asaabaka, na ngay muñ li lay dal ci li lay dal, maanaam lépp lu la dal ci ay jafe-jafe, ay metit, ay balaa, na nga koy muñ. Loolu kat inna dalika min azmi al umur, bokk na ci dogu yi nga xam ne ñi dogu loolu noonu la ñuy dogoo, loolu ci seeni mbir yi ñuy dogu, nga xam ne dañ ci suub ak dogu gu mat sëkk. Wala bokk nga firee ko ne yi Yàlla dogu ci ne na am waral ko ci jaam yi ci la bokk. Ñoo ñaari firin yooyu yëpp borom xam-xam yi wax nañ ko ci. Borom tabaaraka wa taala daal di soññaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soññi boobu it day dugalaale képp ku nekk ci mboolum jullit ñi. Mu ne ko wasbir, na nga muñ, fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin, Yàlla day du sànk mukk payu ñi nga xam ne dañuy rafetal. Kon na nga muñ. Kon rafetal gañ njëkke woon kooku dafa laaj nga muñ ci, ndax boo ci muñul doo ci sax. Borom bi tabaaraka wa taala soññi di tagg ñi nga xam ne dañuy muñ ci bu leen ay balaa dalee. Muñkat yi borom bi tabaaraka wa taala daf leen di tagg. Muñkat yi fu leen borom bi tudde rek da leen di tagg. Borom bi tabaaraka wa taala wax ne bi muy lim mu ne laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, ba aay bay jeex lu mu ca wax dane wasaabirina fi lbasaai wa darraai wa xiina al ba's ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaquun. Foofu dafa tudd ay melokaanu ñi gëm Yàlla ni ñuy mel. Ba ci njëkk dañuy joxe seen alal, ginnaaw ba gëm gi la njëkk a tudd, joxe seen alal, wa aatal maala ala xubbihi zawil qurba wal yataama wal masakin wa ibni sabil. Daa cay teg wa aqaama salaa, dañuy taxawal julli. Teg ca wa aata zaka, dañuy joxe azaka. Teg ca wal muufuuna bi ahdihim ida ahadu, dañuy matale seen kóllëre buñ digee, maanaam kuñ séqal kóllëre daal dañ koy matale, kuñ dig dara dañ koy def, lépp lu ñu war a def dañ koy taxaw ba mat sëkk. Wa saabirina fi lbasaai wa darraai wa xiina al baas, mu daal ne nag ñoom ay muñkat la ñuy doon. Fil basaa mooy ci jamonoy ñàkk, wa darraa ak jamonoy feebar, wa xiina al baas ak jamonoy xeex. Yooyu yëpp ñoom ay muñkat lañ ciy doon. Lu ñàkk gi tar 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 du tax ñu def lu ñu wërta def, dañuy muñ. Ndiki noonu feebar bi dañ koy muñ, gëm ne borom bee leen ko teg. Bu ku taseeg ñoom ca xeex ba it xam ne ay muñkat lañu.
Yàlla daal leen di tagg ne ulaika alladina sadaqu, ñooñu di ñooy ñi gëm, ñooy ñi dëggu, ñooñu ñooy ñi dëggu. Wa ulaika humul muttaquun, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi ragal Yàlla. Kon foofu la ñuy yamale ko tey, incha Allah bu ñëwaatee daal di continuer. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan.